Macky Sall de moo la gën a xam ne Sénégal yi dañ koo voteelul. Parce que diggante bi ñu ko waccoo ak léegi sexaat ko xaju fi. Wax dëgg Yàlla. Macky Sall benn benn yi mu fi dese dong nga xam dañu am envie ak nostalgie xoolaat kanamu Macky Sall vivant. Xam nga kanamu photo du yëngatu, waaye kanamu WhatsApp xëy na mun na yëngatu. Xoolaat kanamu Macky Sall vivant, xëy na loolu la ñu nam ba tax ñuy dem ci meetingam ci WhatsApp. Macky Sall kenn aayiwu ko Sénégal, effectivement, comme ni nga ko waxee. Kenn néewu ko bu fi dugg en tant que ancien chef d'État. Lan moo tax du fi ñëw, xam na ko. Kon ñi mu naan fal leen ñu. Bu ñu ko falee, ban député la ñuy fal? Du Macky Sall, parce que du ñëw. Du ñëw. Xam nga fooy waa Sénégal sax mooy nga nekk Macky Sall nekk na directeur Petrosen, Macky Sall nekk ministre bi wàllu énergie, Macky Sall nekk ministre de l'intérieur, Macky Sall nekk président Assemblée nationale, Macky Sall nekk premier ministre, Macky Sall nekk président de la République du Sénégal. Macky Sall bëgg xëyaat ñëw benn suba ni damaa bëgg a nekkaat simple député à l'Assemblée nationale. Ku muy fowee? Macky Sall ay mbokkam ñoo ko wax ni ko, ñoo ko war a wax ni ko takkal sa biir te suur. Sa parti bii nga ut kenn koo ko jox mu nekk secrétaire général adjoint wu APR, di woote ay ndaje, nga jox ko pouvoir bi mu woote ay ndaje, nit ñi xam ni sax sa parti bi deewul. Tey fi ne ko jiite APR, Khalifa? Kan moo jiite APR?
Kenn da koo xam.
Kenn. Kan mooy militant wu APR? Et bul fàtte ni ñu bëri fi nekk nii, bi Macky commencé def campagne WhatsApp la ñu commencé waat di fàtte fàttelu, mais ñu bëri ba ci rakkam ji mu bokkal ndey ak bàyyi dañu génn APR.
Waaw.
Gaa yu bëri dañu annoncé seen gedd APR. Xëy na nag fan yi comme gis nañ ko ci WhatsApp bi, ñu jàpp ne xëy na mun na dellu si waat, ñu commencé waat di leyam leyami ak di lem lemal, mais xam nañu ni APR moom dee na, suñu ko bëggee ak suñu ko bañee, parce que ki moom APR bëggul ku ko donn. Macky Sall bëggul ku ko ginnaawu. Macky Sall moom laa daan woowee kilifa mbëtt, juñu naa ko fi ba tàyyi. Kilifa mbëtt dafa doy waar. Boo nekkee ci kanamam mu ni da ngay lekk samay gunóor. Boo làngeek moom mu ni da nga may diir mbagg. Boo nekkee ci ginnaaw mu ni yaa ngi joggi sama genn. Maanaam mënoo ànd ak moom bu mucc. Saa bu la bëggee sàkkal pexe, sàkkal la pexe. Xeetu doole yooyu Macky Sall doon jaay waa Sénégal, bëgg koo def ci wàllu parteem. Day tax bi mu demee kenn du jiite parti bi. Tey ñaata leader yu nekkoon APR ñoo dem ci yeneen coalition yu bokkul ak APR? Moustapha Diop a nga fee, Amadou Ba nga fële, Abdoulaye Daouda Diallo nga fële, ñeneen a nga fële, ñeneen a nga fële. Ñooñu ñëpp ab ay APRiste la ñu woon. Te xëy na bu fekkoon toon Macky Sall tàggu na leen tàgg bu rafet bu ànd ak respect ak nawloo ak cër, laataa muy jeexal mu jël parti bi teg ko ci loxob adjoint et wan ni leen parti bi santul Sall mais république la sant, comme ni mu koy woowee APR. Nañ leen boole joxe ndoo ko ñu ñëpp suñu kantan pour toujours ñu am suñu ay kàddu gu ñuy wax ci Sénégal. Jàngal waa partem rencontre bureau politique, jàngal ay partem li ñuy wax école de parti, jàngal partem li ñuy wax ay vacances de parti. Mais Macky Sall lu mu def ak moom? Macky mooy APR kese képp kott rek, bëggul ku ko remplacer, bëggul ku jiite APR, bëggul te génne xaalis jëmale ko ci APR. Tey budul woon seen coalition bii nga xam ne ay coalition rescapé la. Muy wallu ak wallu nag.
Takku wàllu.
Takku wàllu boobu nga xam ne ñoom ñoo ko bokk. Moo ko
Takku wàllu.
Macky Sall daf ñuy foowee. Macky Sall dafay foowe waa Sénégal moo ko waa PDS. Woré Sarr ban liste la nekk?
Maire Woré Sarr.
Waaw, Ablaye Sylla.
Génn na PDS.
Génnul PDS de.
Ay.
Déedéet, génnul PDS. Mënoo xam ñoom ñëpp kenn ku ne fi nga nekk la moo la fa bàyyi, parce que kenn ci ñoom néegu te jël parti bi jox ko kenn. Ablaye Wade partem dañuy doom moo koy doxal. Doom ji ma nga Qatar du ñibbi si waat Sénégal. Jël parti bi jox ko ay ñoom Saliou Dieng ñuy dem ak seeni ay humeur, seeni caprice. Kii nag moom daa bàyyiwul ak parti bi kenn, parce que yéenewul ku ko donn, yéenewul ku ko remplacer. Moo tax nag ak lu mën di am, parti socialiste sax du seen morom ah.
Ah mais ñoom ñu ngi fi au moins.
Donte woon ni parti socialiste ah nekk bu yema may nag xale.
Ah oui.
Ah non, parti socialiste.
Socialiste yi nekkuñ
Genn wàllu siège bi leen dese dong mooy moo leen dara jàll. Xam nga seen siège dañ ko, seen siège bi dañ ko xaaj.
Am lu ñu ci jox tubaab yi, waa Total ak ñoom seen, pour ni dañ ci am ci wàllu location lu ñu mën di doxalee parti bi. Mais PS moom itam, li Yàlla xam doy na xalifa. Non seulement ponkal yi fa génn, mais jalgati gi jëkk am ci histoire politique gu Sénégal ci li ñu fekk ñun, parce que man fàttalikuma ay ñoom Mamadou Dia, fàttalikuma ay ñoom Ngalandou Diouf, ay ñoom Lamine Gueye. Yu sew yi amoon diggante Lamine Gueye ak Senghor, ñu ko doon def ci kër diine yi, yu sew yi amoon diggante Senghor ak Mamadou Dia, yu sew yi amoon ci diggante, voilà, yooyu salte woon na, mais fàttalikuwuma ko. Mais man li ma fàttaliku, mu ngi jëkk am ci Parti socialiste, ci congrès sans débat. Abdou Diouf moo fu jëkk a def woote congrès sans débat, mel ni yaa moom parti bi, ki ma neex mooy jiite. Ousmane Tanor Dieng la tudd, ku mu neex nga topp ci ginnaaw, ku mu neexul nga bàyyi. Benn discours moo fi am, amul ay werante, congrès sans débat la tudd. Djibo Ka bàyyi, Moustapha Niasse bàyyi, ñeneen bàyyi, ñeneen bàyyi, ñeneen bàyyi. Fa mu mujj gis nañ ko tey, Parti socialiste xanaa li mu jur ci ay parti mat na 20 parti.
Waaw, bari nañ de ña fa génn.
PDS li mu jur ci ay parti jigéen na 20 parti. APR Macky Sall bëkk dem bii nii, li mu jur ci ay parti takku na, parce que sànq gis nga élection législative yi, ñoom Moustapha Diop aw na lee, ñoom Cheikh Omar Anne aw na lee, ñoom Amadou Ba aw na lee, kenn ku nekk ak fi nga jëm.
Tasaaroo.
Macky Sall deseetu lu dul moom di def WhatsApp ak ay booyam yi nekk fii naan leen woo leen ma appel vidéo pour man may def meeting, def campagne. C'est-à-dire que mooy gedd na képp ku mu jàppoon ni mën nga ko remplacer ci bopp partem, parce que yéenewul kenn donn ko ci bopp partem, te nanguwul ni partem denn dañ ko war a suul. Xeetu gestion yu tegu ci siiseel yooyu libéraux yi ak socialistes yi imposé waa Sénégal, ci la ñu sonn. Di day campagne na ñëw, kenn teewu ko ñëw. Xam na ni moom bu dee mooy tête de liste ak doon député am sax wóorul moom Macky Sall. Doon député sax wóorul ko, doonte woon moom mooy tête de liste.
Takku Wàllu bi.
Ah waaye Takku Wàllu.
Daanaka ndax mënuñ ko woon.
Takku Wàllu, c'est-à-dire li muy faral di wax, musuma gis ay couleurs yu dénaturé, ay couleurs contre nature, ay couleurs yu incompatible, ay couleurs yu ñaaw ba mel ni composition couleur marron bleu. Ah, laajal solokat yi.
Marron bleu.
Laajal ñi jàng charme bi nekk ci alwaan muy couleur marron bleu. Non, sol ko set, solal marron bleu génn set ba xam duñ la seetaan. C'est-à-dire dafa dénaturé du début à la fin, ci côté couleur, côté idée, côté démarche, côté histoire, lépp dafa dénaturé. Ba sax foofu nag ñu dénaturé seen propre campagne. Ñoom dañu dénaturé seen propre campagne. Un ancien président de la République bi battre campagne ak appel WhatsApp. Bu ñu ko fayoon borom de campagne de, parce que fii la jëloon benn jeune bu dëkk Fouta, def ko ministre ba noppi ne ko saa bu la neexee daggal internetu Sénégal.
Coupé.
Saa bu la neexee daggal internetu Sénégal. Moussa Bocar Thiam nekk fi def lu ko neex, di def lu ko neex te kenn du ko tudd. Tey ñu bëgg ni dañu bëgg Sénégalais yi gëm leen. Non, non, libéraux yi nañ ñu ëmbal kersa. Nañ ñu ëmbal kersa au moins.
Daanaka mënoon naa doon coalition gàddaay lànk bañ a ñëw de.
Waaw kay.
Coalition gàddaay lànk bañ a ñëw.
Coalition gàddaay lànk bañ a ñëw. Waaw, très bien, nañ ko tuddee noonu, coalition gàddaay lànk bañ a ñëw. Coalition gàddaay lànk bañ a ñëw.
Ñaari njiit yi kenn gisul leen te lànk.
Gàddaay CGLBN. Coalition gàddaay lànk bañ a ñëw, voilà, noonu la tudd léegi. Ñu tuddee noonu coalition Macky Sall, coalition gàddaay lànk bañ a ñëw.
Voilà.